Mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan ci Déclic Média Group, amati nañu mbégte ak contentement di seqaat ak yéen li nga xamante ne mooy suñu en direct, di waxtaane nag les affaires de la cité. Tey nag ci Sans Filtre ñuy dalal rek kii di Malick Ndiaye ci thème bi nga xamante ne moom mooy les élections, ani naka la ci ndaw ñi war a mën a toogee bu baax a baax fii ci région de Fatick. Nag lañ koy defee quartier Darou Salaam, di ci ànd ak seen présentatrice Maguette Mbaye, mu ci ànd moom itamit ak ki nga xamante ne moom mooy caméramanam Papis. Saa su ne moom laa koy wax Papis retardataire, moom dafa mën a tardé lool lool lool. Waaye nag ñu ngi jaajëfalaat rek ñi ñuy déglu, ni ñu seetaan, waaye surtout ñuy commenter, di joxe ay suggestions. Ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax, di wax ni nag Malick Ndiaye tey moom la ñu am suñu émission. Malick nag di doomu Fatick, waaye nag di xale bi nga xamante ne moom itamit liñ ko gën a xamee ci région de Fatick mooy politique. Malick bokkoon na ci ñi nga xamante ne ñoom itamit ñooy diriger li ci mel ni mouvement estudiantin yi nga xamante ne day nekk ci biir fac yi. Bokk na ci nag li ñu gën a ràññee ci moom mooy social bi nga xamante ne moom bokkoon na ci. Waaye ana naka la ñu mën a def ba mën leen a gérer bu baax a baax ci fac yi ñu nekk, surtout di leen dimbali ci wàll wa ñuy nekk saa su ne. Bu ñu jàllee ci loolu, mu nekk nag fële ca IPRES, moom itamit Malick di fa béy waaram bu baax a baax. Loolu nag bu weesoo, mu bokk ci fii nga xamante ne moom mooy mouvement li nga xamante ne moom mooy présidentiel fii ci région de Fatick nag, mu ànd ak président Macky Sall. Bu ñu waxee nag président Macky Sall, xel yi day dem ci APR yi nga xamante ne Malick ànd na ak ñoom. Di wax rek ci li ñu gëstu ci moom, bokk na ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo jëkk ci APR fii ci région de Fatick. Waaye mu ànd ak ki nga xamante ne moom mooy waa Alsaax. Alsaax nag, defe naa Malick sax li ñu koy dàkkantale bokk na ci Malick Ndiaye Alsaax. Mu doon nag li nga xamante ne moom mooy Racine Sy moo ko jiite. Mu dooroon nag ki ko fi teewal fii ci région de Fatick, bokkoon sax ci ñi nga xamante ne ñu ngi doon laaj lii di mairie bu Fatick ci ambition am. Waaye nag ci social ak i tamit bëgg a defar dëkk bi, dëkk bi ñor ko, mu daal di rangé waat ci ki nga xamante ne moom mooy monsieur le maire, di le maire Matar Ba, àndaat ak moom. Ñu nar a seq ak moom nag waxtaan bu yaatoo yaatu ci mbir mi, waaye seq ak moom ci jeunesse su Fatick, ana naka la ñu mën a def ba gën a ñoŋalaat bu baax a baax lii di jikko yi fii ci région de Fatick, waaye ban place la ndaw ñi am ci politique, naka lañ ci war a mën a taxawee. Une heure d'horloge lay doon ci Déclic Média Group. Di jaajëfalaat nag ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan, waaye surtout ñi nga xamante ne dañuy dugalal ay commentaires. Malick, dañ lay dalal jàmm rek ci sunu ay locaux, di la wax ni nag kontaane nañu la bu baax a baax, te itamit di la bàyyi nga présenté wu suñu mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan.
Maguette, yow ma dalal fii. Di nuyu aussi sa caméraman Papis, di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan ak ñi nga xam te ñoo abonné seen chaîne bi di ñu suivre, di nuyu waa Fatick yëpp. Leen wax ni aussi am naa contentement lool dalal ni fii sama kër, di ko rafetlu bu baax a baax. Que ni nga ko waxee rek, Fatick moo ñu ñor, lu ñu am Fatick moo ñu ko gënal. Kon képp ku ñu woo ci waxtaan ci Fatick ak di ko jëmale kanam, mënuñ def li di ko rafetlu, di la wax daal dalal ak jàmm.
Merci Malick, am nañu mbégte ak contentement ci nar a seq ak yow lii di waxtaan bi di une heure d'horloge ci Déclic Média Group. Li ñuy waxtaane nag, Malick, li ñu ci gën a ñor mooy ndaw ñi, ndax dañuy wax ndaw ñi, te ku wax ndaw ñi wax couche boo xamante ne dafa sensible, waaye couche boo xamante ne dafa vulnérable, te dañ leen yomba utiliser, suñu mënee tënke noonu kàddu gi. Tey ci tënk rek, ana ban place la ndaw ñi war a mën a am ci langue politique?
Dañuy sawar tontu ci laaj boobu, parce que sooy xool ñun suñu bëgg-bëgg wala suñu gis-gis mooy ndaw ñi, ba tax na sa suñu slogan bi nga xam te ni moom lañ tànnoon mooy la jeunesse, une nouvelle force politique. Cela veut dire que ndaw ñi, place bi ñu mën a am ci communauté bi, mais également ci développement dëkk bi. Li ma waxee, dëkk lu ko yor mooy ndaw ak jigéen. Te dañoo gëm ne développement de Fatick ci ndaw ñi lay doore, te aussi ndaw ñi ñoo koy def. Moo tax ñun gis-gis boobu la ñu am, Moo tax pourquoi ñu ne, pourquoi pas ñu ne ñun léegi lu nit ñi doon def, maanaam ndaw ñi lu ñu leen xamee woon rek mooy topp ci ginnaaw leader. Ñu ne en tant que ndaw, am na benn leadership boo xam dañ ko jéem a incarné pour mën a tax ba ndaw boo xamante ni Fatick nga dëkkati rek, suñu wootee ci développement rek yaa fay jiitu. Di profiter aussi, comme ni ma koy defee saa su nekk rek, di lancer un appel à la jeunesse fatickoise, dina wax rek: le développement de Fatick ne se fera pas sans vous. Kon nañ bàyyi toog ci kër yi, nañ bàyyi nelaw yi, nañ bàyyi xuloo bi, nañ bàyyi xëccoo bi, ŋaayo bi, loolu yëpp ñu teg ko de côté, ñoo participer activement au développement de la commune de Fatick.
Am na solo. Tey nag nga dugg ci langue politique, te ku ne langue politique xam enjeu yi, waaye xam tamit lépp loo xamante ne war na la mën a fekk ci langue googu. Malick, ñu jékki-jékki gis ko mu ne dafa posé wu candidat pour la mairie de Fatick, waaye jékkiwaat gisaat Malick désisté, ndax mën nañu ko waxee noonu. Tey ji Malick, lan moo la motivé woon ba nga war a mën a doon nag koo xamante ne war na mën a jël mairie bu Fatick surtout?
Sama motivation depuis tout petit, bi may jàng ak bi may liggéey ba ni may waxee yow nii, leen rek moo ma ñor, muy développement économique de Fatick. Kon suñ demee nag bay waaj a tabb maire, te ku wax maire wax conseil municipal, foofu nga xam tey jii la ñuy nase li nga xam tey jii mooy jëmale Fatick kanam. Dama ne pourquoi pas man mi nga xam tey yàgg naa am ambition bi, te gis aussi loo xam ne tey jii vraiment mun nañ ko apporter ci xam-xam, ci doole, war nañ ko mun a apporter suñu commune. Bi ma si waxtaanee ak ñi ma si war a waxtaanal, samay kilifa, samay mbokk aussi, ñu rafetlu ko lool, ne ah, lii la, lii la, sant Yàlla, parce que lii lañ la doon ñaanal. Bu jàng jotee jàng nga, wax dëgg fa Yàlla, mën naa ne alhamdulilah ba am naa say lijaasa. Kon tamit suñ demee ba nga xam ne tey jii ñoo ngi di jublu ay élection, te mu leer na ma ne fii war na am loo xam ne tey jii mun naa ko andil sama commune, mun naa ko andil les Fatickois, aw ma si woon benn xel ñaar ne man damay dem pour nekk maire de la commune de Fatick. Parce que nekk maire aussi, damay wax rek la, amul solo. Lu gën a am solo mooy nga construire une équipe boo xam ne tey jii autour de toi, boo xam ni dañ la mën a jàppale ci liggéey bi, parce que le maire à lui seul, il ne peut pas faire le travail. Mais loolu moo nekkoon sama mbëbët, dajale tous les fils de Fatick autour de l'essentiel pour que li nit ñi di wax ñu mun a hisser suñu commune vers le sommet.
Dañu naan mairie, ñii di dem ci conseil départemental. Gis nañu année bii moom jeune bi, jeunes yi ñoom ñoo ko gagné, ñoom ñooy battre le record, parce que ñoo commencé di dugg ci langue politique gi bu baax a baax à fond. Doonatuñ des figurants, doonatuñ des marionnettes. Dañu bëgg rek jël li nga xamante ne moom mooy mairie, waaye jël li ci gën a am importance tamit di jiite ñi nga xamante ne ñoom ñooy yor pouvoir de décision yi, di ci mën a nekk bu baax a baax, di ci ràññeekoo. Tey au-delà de mairie, ndax tey sa pouvoir de décision wala sax sa langue yow dem ci politique, mënoo ko woon a féetal feneen fu dul mairie bi?
Su ma maire taxoon jóg rek, kon waa Fatick waaye war nañ mën a xool pourquoi kii maire ki sama ko intéressé. Mais je me suis dit que ne voilà, comme que maire moo nekk actualité, mooy xew ci jamono, te wax dëgg fa Yàlla, ñun liñ bëgg ak luñ gëm mooy que dañoo jàpp ne instance de décision bu mënti am ci àdduna bi, war nañ fa mën teg suñu tànk, te aussi war nañ ko mën a jiite. Gëm-gëm googu la, te gëm googu leen rek moo ko mën a may, muy fit ak xam-xam, waaw.
Am na solo. Tey sondage bi bu ñu ko defee fii ci région de Fatick, ci rek bi ñu lay présenté sànq, ñu ngi dugg ci Malick Ndiaye comme membre fondateur, en tout cas bokk nga ci membre fondateur APR yi. APR tey ci région de Fatick, boo ko doon analyser waat, ani naka nga koy defee?
Sa base affective bi nga xam ne parce que Fatick la juddoo. Fatick ñoo ko jàppale bam nit ñi xamul ci politique.
Mu nekk loo xam ne rek damay wax rek, Fatick kenn rek moo ko moom ci APR, muy le président Macky Sall. Yaa defoon na aussi ay leader, nommé na des personnes ci ay boîtes yoo xamante ji vraiment ñoom aussi ñoo ngi siy jàppale tamit tey waa Fatick yi. Kon ci gàttal rek, APR Fatick moom se résume au président Macky Sall.
Mais tey par exemple, ban jàngat ngay am ci Fatick, ci politique bi fi nekk, leader yi ni ñu fërëxoog réeroo gi ñu gis ci leader yi nga xamante ne ñoo nekk ci région de Fatick, surtout nag ñi far ci mouvance présidentielle? Tey gis nañu ci élection locale yi ñuy jëm 2022, gis nañu ay liste parallèle bari na Fatick lool lool lool, liste yoo xamante ne boo ko saytoo bu baax a baax, da ngay gis ne ñëpp presque APR la ñu nekk.
Waaw, mooy li ma la wax rek, problème Fatick bi moo nekk problème Sénégal. Parce que
Mais Fatick, yaa ngi koy wax sànq, fi le président de la République.
Effectivement, moo tax te dafa xam dëkkam aussi. Parce que APR dafa nekk parti boo xam ne maanaam kenn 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 xamul yow yaay kan. C'est juste des commissions yoo xam ne renouvellement sa gëj na am, juste dañoo defoon ay vente de carte, moo tax coow li bëri. Y a juste des mandataires, y a juste tey jii maanaam des présidents de commission yoo xam ne tey jii au niveau national, mais au niveau de la base kenn mënu la wax man maay lii APR. Moo tax coow li bëri. Te aussi li ma wax rek la, nit ki kenn mënul tere mu am ambition, nit ki kenn mënu ko aay mu def choix. Mais dama jàpp ne sooy dem, ma man dama bokk ci parti. Parti lu ko tënk mooy que gis-gis des idéaux xam te yéen ko bokk mooy tax ngeen bokk parti. Te dans chaque parti y a un chef. Dama jàpp ne suñ ne lii kii mooy le candidat du parti, que ce soit muy APR, que ce soit muy Rewmi, que ce soit muy AFP, ñëpp ñoo xamante ji neewoon nañ ci parti bi lañ bokk, war nañ mun a ànd ci loolu, d'accord ci loolu. Mais suñ demee ba muy am ne déedéet, ànduma ak diw rek, cela veut dire que bokkatu ci parti. Te su ma nekk yoon génn ci parti bi ne man fii laa nekk, damay dem ak sama bopp. Mais tu ne peux pas réclamer être un membre du parti, le parti décide lii moo am, ne lii du fi am. Man jàppatuma ñooñu ci parti APR lañ bokk.
Kon yow nangu woo lii di liste parallèle yi nekk ci dëkk bi?
Liste parallèle ànduma ci, parce que ñoom li ñu def mënoon naa ko def. Parce que ci ñoom am na ñu ko def nekkoon candidat, am na aussi ñoo xam tey jii déclaré wuñ seen candidature, te pourtant Yàlla may na leen doole joo xam tey jii mënoon nañ ko def, mais dañ doon xaar le choix du président du parti. Léegi nag bu président waxee lii la, ah, ñenn ñi ànd ci, ñeneen ñi kat ne ah, d'accord ci choix président bi, ñoom def nañ leneen. Te dama jàpp ne dama gëm ne aussi parti bu nekk am na lu ko tënk ci yoon. Su fekkoon ne parti buy dox la, ci jours yi ñëw wala dans les mois à venir, ni nga gis, ni nga dégg leen loo xam ne tey jii gars yi nañu génn ci parti bi, waaw.
Naan da nga maanaam dem ci kii nga xamante ne moom mooy maire sortant bi di Matar Ba, mu mel ni loolu choix la, ndax buñ la tegalee nit ñu bari, ay liste parallèle nekk fii, ñeneen ak ñeneen individuel dem ak ñu dugg ci yeneen i liste, yow nga tànn maire bi nga xamante ne moom moo fi nekkoon di le maire ministre Matar Ba. Am na lu tax ani yan li nga xamante ne moom mooy yan raison moom moo la poussé nga andi ak Matar Ba au détriment des autres?
Mbir rek moo ko waral, muy ñun les directives du président Racine ont été claires, le choix du président Macky Sall, mais pas la personne de Matar Ba. Tey jii Macky Sall su tànnoon keneen ku dul Matar Ba, kooku lañ doon jàppale, mais pas la personne de Matar Ba. Dañoo décider Accompagner le choix du président Macky Sall, notre allié.
Da ngeen décidé topp lii di président li mu wax, mais am na loo xamante ne xëy na Matar def na ko ci dëkk bi, wala sax lu mu wàññi ci dëkk bi, wala lu mu waroon a defar yàq ko. Loo xamante ne ni tey ñu ngi ko koy reproché wala sax ñu ngi ko koy sante. Lu la poussé tamit au-delà des directives du président de la République wala ki nga àndal, xëy na loolu mën la poussé nga ànd ak Matar Ba.
Xam nga ma, parfois les gens me disent que maa yow sa xalaat dafa xaw a yéeme, parce que je me suis dit que le bilan de Macky Sall, c'est la continuité du bilan de Macky Sall.
Le bilan.
Le bilan de Matar Ba. C'est la continuité du bilan de Macky Sall. Parce que moom la fi wéetu, moom la fi wuutu, te xam na commune bi. Dama jàpp ne aussi commune mel ni Fatick dina jafe lool muy man mi nekkoon candidat ma defare ko sans l'appui du chef de l'État, sans l'appui bu état. Parce que Khalifa Sall, da ngay suivre actualité comme lu wax sànq, bi mu bëggee defar Dakar dafa bëggoon leb, mais gis nga li ci am. L'État l'a bloqué. Kon man dama jàpp ne Fatick, pour que mu am un véritable développement, il faut que le chef de l'État dugal ci loxoom bu baax a baax, parce que les programmes sont là. Yaa ngi dégg Promoville, yaa ngi dégg PACASEN. Te yooyu yëpp dama gëm ne war na mën dugg biir Fatick pour que au moins Fatick waaye mun a sentir que ne voilà, seen doom moo nekk président de la République. Même su fekkee aussi moo ngi koy def, ñoo ngi koy ñaan, di ko ñaan en tant que un fils, en tant que un Fatickois, di ko wax rek les Fatickois ont beaucoup fait pour lui. Fi mu yegg nii tey, mën naa ne Fatick 98 % yi ñoom la. Te gëm naa ne aussi mu ngi ñuy bàyyi xel, mais na xam ne temps bi moomuñ ko, Yàlla suñu borom moo ko moom. Te ndaw ñi aussi bëgg nañ mu gën see jàpp pour que Fatick ñu mën ko di ko citer ci ville yu gën a émergent ci Sénégal.
Président Macky, mais en tout cas surtout ak maire sortant bi fi nekk muy Matar Ba.
Ouais. Pour leeral rek, en 2014 Matar bokk naa ci ñu ko fal. Bu ñuy wàcc campagne bi, xam nga cooy campagne rek, dañ ko ay woon sax ne du dugg ci koñ bi.
Waaw, mais loolu c'était sous les instructions du président de la République.
Waaw.
Te boobu yéen a ngi foofu.
Waaw, voilà. Kon boog li ma wax rek la, Alsar ku ko xam xam ne c'est un mouvement national. Da ngay suivre kii bi ñu koy waxee sax, li nga xam te ni mooy xew Sénégal, actualité bi. Macky dem na wax ko boppam ne ko: yow Racine, fépp fu ma dem dama gis ay militants. Yàlla dimbal nañu ba imposer nañu sur la scène politique fatickoise, am nañ lu ñu fi am. Te Racine lu muy incarné mooy que c'est un allié du président Macky Sall. Te comme que mooy kilifa gi, fu mu joxoñ rek ñun tamit foofu la ñu dem.
À part loolu, dañuy dugg rek bu baax ci lii di élection locale yi ñu jëm. Nga nekkoon candidat nag ba nekkatoo ko. Raison yi tamit ci tënk rek, nga daal di ñu koy indiwaat.
Waaw, caution bi dama ci kontaan lool.
Wala Caution bi moo matul ba tey.
Non, caution bi nekk parce que mënoon naa ab liste, te lu ma waxoon rek, caution bi c'était juste pour anticiper ci yenn yi.
Est-ce que du loolu moo la daaneel? Parce que tamit di fayloo nit ñi caution bi wala di leen naan cotiser leen, mën na désister loo ñu bari.
Parce que ñu bëri woon nañ ma di ma proposer ay liste. Mais foofu lay dugal pour tontaale ci région yi ma laaj. Dama nekk ci benn mouvement, mouvement bi nekk dans la mouvance présidentielle. Yàlla def au niveau national ñu décider demee sous la bannière de la coalition Benno Bokk Yaakaar. Bi loolu amee, le président Racine Sy joxe ay directives, waxtaan ak ñun, am fu mu ñu joxoñ nañu foofu la ñuy dem. Ci diggante boobu, le maire Matar Ba m'a tendu la main. Te wax dëgg fa Yàlla, dama jàpp ne soo amee kilifa mun la defal lii, nga am aussi ku leen dafa bëgg ñu liggéey ngir Fatick rek, mën nañu woon def lu dul ñëw accompagner ko si loolu. Te li may wax rek la, Avenir de Fatick duma ko négocier, parce que ndaw la, dama nekk ci yoon pour wax na ne soutien bi, c'est sans condition. C'est un soutien inconditionnel. Amul lenn loo xamante ji wax nañ ko le maire ne ko defal ñu ko pour ñëw rejoindre. Moom may seetaan, moom muy déglu, intermédiaire yi doon dox médiation bi aussi ñoo ngi may seetaan. Xam nañ li may wax nii moo am. Parce que coow li bëri woon na.
D'accord, mais Malick, dama gis ne vous êtes sans ambition ya, pardonne-moi ci li nga xamante ne moom laa la wax léegi. Ambition yi foorutoon. Parce que bu fekkee da nga fi yow suñu ko tënkee bu baax, da nga fi bëggoon jëlee maire bi fi nekk ndax liggéeyut, faute de gestion wala leneen ak leneen moo taxoon ngeen ne Matar Ba na fi jóg. Mais yow, naka nga mën a defee dugg ci fenn foo xamante ne nii yow waa Alsar nga àndaloon, mais à un moment donné ñoom ñu nekk ci président de la République, yow nga fàtte loolu, dugg yow tamit ci mouvance présidentielle?
Li ma lay wax mooy, ku ma xam, ku xam Malick Ndiaye, xam ne dañ ma koy xasee sax, dañu naan da ngaa dooj, da ngaa góob, mais loolu yëpp sant Yàlla du góob, parce que dama jàpp dans la vie il faut être ambitieux. Ambition la woon, nekk toon ambition personnelle aussi. Ay nit laa si waxtaanaloon, dem taataan wax kilifa yi, ñu bénir sama candidature. Te ma jàpp aussi après ñu defaat sondage, parce que tamit kii di politique wax aussi taxawaay bi war a nekk ci ginnaaw. Tey jii mën nañ forcer les choses comme ni ko ñeneen defee, déposer suñu candidature, mais aussi est-ce que luñ ci bëggoon, suñ ci duggoon ba dem ci biir, nañ ko am? Parce que kilifa gi nga xam tey jii dama bokk ci benn mouvement boo xam ne dafa am discipline de parti.
Yow, seeni sondage fii ci région de Fatick, lan la la joxoon?
Suñu sondage bi ñu joxoon mooy que dañoo vraiment sondage bi ñu defoon, lu gën a mun a tax ñu def suñu candidature mooy que la jeunesse. Bëggoon nañ un leader jeune, bëggoon nañ aussi la jeunesse dugg ci biir conseil municipal bi, bëggoon nañ la jeunesse bokk ci décision yi nga xam tey jii moo am ci commune bi. Sondage yu ñu defoon, ce sondage yooyu la ñu joxoon moo tax ñu amoon fit def suñu candidature. Yaakaar ne aussi suñ ko tegoon waroon nañ ci mën a am dara.
Kon conseil municipal bi, mairie bi amul ay jeunes yu fa nekk?
Gisuma fa ay jeunes yu bëri. Parce que ay nit ñoo may seetaan. Aw ma aussi une liste boo xam ne mën na me permettre mu wax loolu, mais si lu may gis ñuy def lors des réunions, gisuma fa des jeunes yoo xam ne bëri nañ. Te dama jàpp ne comme li ngay wax rek, lu ñu décider sans moi rek, te la veut dire que man bokk ma ci. Te vraiment ndaw ñi aussi ñoo ngi commencé am kii boobu, gis-gis boobu ne war ne ak fu mu mënti doon, muy mairie, muy état, muy entreprise, war nañu mën a am ay jeunes yoo xam ne dañ bokk ci les instances de décision.
Mais ndax bi nga defee say sondage ci jeunesse bi ba pare, tey Malick mënoon na jàpp ni xëy na jeunesse bi dinañu ko voter, wala bi nga defee sa sondage ba pare, ndax da nga xool ni fii kat bari law ma fi ay ñooñ ñoo xamante ne dinañ ma mën a yóbbu ci mairie bi?
Ba 2 jours avant les élections, dama jàpp ne candidat lay doon.
2 jours avant?
Avant ki gars yi di démarrer dépôt liste yi. Dama jàppoon ne damay dem élection, dama jàppoon ne damay doon candidat. Mais li ma la wax rek, waxtaanu mbooloo la ñu dem décider ne man sama candidature naa ko si soir ba beneen yoon. Te comme ni ma la koy waxee rek, je suis jeune, je suis ambitieux, j'ai l'avenir devant moi. Ak conseil yi ma recueillir yëpp, la meilleure solution, c'était de surseoir à ma candidature ba beneen yoon.
Ba beneen yoon. Kon ñu jàpp ni rek Malick bàyyeegul, xëy na dañuy ndëngandiku rek.
Malick bàyyi ko parce que il est ambitieux, te politique Fatick kenn mënut mu ci génne, te li ma dese bëri na. Te li may wax rek, Fatick ñu koy defar mooy ndawam, kenn du ko defar ku du seen ay ndawam.
Sànq yaa ngi wax ne yaa doonoon vice président commission sociale bu fële ci université. Ngeen doon jàppale ndaw ñi, élèves ak étudiants yi doon jóge fii ci région de Fatick di fa dem. Waaye tamit yaa ngi doon wax ne yaa ngi bokk ci ay mouvement de jeunesse yu baree bari. Tey ci région de Fatick, ana yan mouvement nga bokkoon de jeunesse fii ci région de Fatick, ñu mën jàpp ne xëy na loolu mën na pousser Malick mu am tamit lii di cofeel ci jàppale waat Fatick waaye autrement?
Malick mosul toog. Lépp loo xam ne groupement la wala instance wala mouvement rek, ma gis ni c'est pour l'intérêt des personnes, dama ci dugg, que muy CESUCOM, muy ci côté syndicat, au niveau des facs, ci mouvement nawetaan ak lépp loo xamante ji rek day dajale ndaw, bokk naa ci. Di ci participer aussi activement. Daaw ma dem rek pour nekk un simple figurant. Daaw ma doon dem nekk au cœur des choses, ñu décider ensemble di vraiment taxawu suñu mbokk yi bu baax a baax, parce que dama jàpp ne nit ki saa su nekk ak foo mënti nekk, da nga war a dimbale doomi aadama yi. Waaw, te mouvement nawetaan moom, daanaka sax foofu laa gënoon suivre politique, parce que j'ai été, mun naa ne ñun ñoo nekk la seule génération bu gagné coupe boo xam tey jii lu tax ñu naan Fatick moo gagné, c'était les phases nationales en 2009. Ñun ñoo nekkoon les champions. Jëli ndam di andi ko waa Fatick. Dem aussi ci yeneen mouvement associatif, ñu bokk fa def yenn activités yoo xam te ñëpp ko doon rafetlu, daan invité yi nga xam te ñoo ñu féete woon mag, di jàng ci ñoom aussi. Loolu yëpp, expérience boobu yëpp dam moo mun a moo poussé, parce que li may wax rek, kenn xëy rek mën dara, mais da ngay jàng boole aussi ak li la Yàlla may pour que nga mën a teg say projet. Te dama jàpp ne aussi la mairie la benn projet la ci man rek, parce que tamit j'ai d'autres ambitions. Samay ambition yemul ci mairie Fatick rek.
Ci la ñu bëggoon ñëw. Suñu gisee yow sa stratégie fi nga ko teg mooy Malick bëggoon na commune bi, mais ni mu ko bëggee mooy ce sont les populations ñoo naroon participer à ta caution. Tey ana kan moo la xelaloon loolu sax exact?
Y a des amis qui m'ont appelé. Mais Malick, ku la xam xam ne tu travailles avec Racine et c'est un milliardaire. Kon 15 millions war la mën a të ba ngay laaj pour nit ñi dimbale ci caution. Man leen ñun dafa am lu ñuy incarné. Parce que rupture la ñu incarné, te aussi dafa am fu ñu jëm. Kon yu bëri waruñu te buñ gëstoo ci wàllum fonds politique, dafa am fu mu war a jóge, mooy la vente des cartes, les cotisations des membres. Te ñun suñu mouvement bi ñu ko créé ak léegi yàggutoon, parce que dañoo bëggoon dem avec un mouvement boo xam mouvement bu bees la, mouvement Fatick lay doon. Te temps boobu permettre wu ñoon ñu mën a dajale xaalis boobu. Soo gis dañ doon anticiper, parce que dama la wax rek la, en politique il faut être un visionnaire. Bëgguñu woon dem ab liste, duñu xam liste bi niñ ko tegee. Parce que ñun lu ñu mën def rek dañuy suur ëllëg. Gis nga tey coow yi liste yi nu mu bari.
Mais yow àbboo liste, mais da nga àbb leader.
Dama ab leader. Ab leader comme kan?
Parce que Racine Sy bi nga àndal, déjà il n'est pas de Fatick. Ah, pourquoi nga bàyyi leader yi nga xamante ne ñëpp ñu ngi ci Fatick? Tey nga waroon leen a nawloo, mu mel ni nawloo woo leader yi nga xamante ne ñu ngi woon ci région de Fatick.
Li may wax rek, affaire de leader du ci xeet, nekku ci deret. Looy gis nit la mu doy la, ngeen bokk gis-gis, bokk lépp loo xamante ji vraiment ay ànd moo ngi ci. Te wax dëgg fa Yàlla, bu ñu xoolee loolu si ki nga xam ne mooy Racine Sy, gis nañ ko ci moom. Te dama jàpp ne qu'il soit Fatickois wala mu nekk un Podorois, amul sens. Essentiel que liggéey moo ñu boole. C'est un mouvement national. Fii fi ñu nekk nii Fatick, j'ai beaucoup d'amis politiques. Hier rek moo si mujj, Di ngeen baal ma def ma publicité, di ko nuyu, mon grand frère Ngom Niang. Di ko féliciter aussi ci taxawaayam pour la jeunesse fatickoise. Démb j'étais avec lui. Suba kenn su xewlee, su ma invité, dinaa dem accompagner ko pour wax la rek ñu lu ñor ñor rek mooy Fatick, mais pas le Fatickois. Waay.
Ndax président du la jàppale ci ni nga tënke wax ji? Bu ñu ko décortiquer, ñun day mel ni tey mairie mu ñu noo dem sans état, te ku farut ak état day mel ni daf lay bloqué ci benn fànn.
Waaw, pour que ma gën a leeral mbir, parce que tamit ay borom xam laay waxal. De la décentralisation mu ngi fi léegi sax, gën na yombal mbir mi pour que commune mun a am seen indépendance. Mais dama jàpp ne aussi, dama gëm ne aussi commune mel ni Fatick, parce que Fatick nga dëkk, xam nga peut-être yenn activités yi amu fi. Fatick mel ni Thiès, Fatick mel ni Dakar. Dama jàpp ne pour que tey jii, parce que tamit wax nga wax sànq, su fekkoon man maa nekk, mais nan laay def? Dinaa fexe ba l'environnement des affaires ma gën ko mën a yëkkati à Fatick.
Par le biais de qui ou de quoi exactement?
Mais les partenaires sont là.
Partenaire comme ni ñu ko xamee. Mënul ñëw ci dëkk te président de la République quand même signé wu ko.
Waaw, voilà.
Wala ñu tàgg ko.
Kon boog
Dëkk booy dugg ci dëkk bi, faaw tamit ngay nga fëgg ci buntu borom kër gi.
Kon boog soxna Maguette, tontu nga ma sama tontu.
Muy lan?
Mooy que Fatick, pour que mu gën a mën a gaaw a développer, il faut que chef de l'État dugal ci loxoom. Waaw.
Te yow boo yéegoon, xam naa ne président du ci dugal loxoom.
Si, parce que mooy li ma waxee, d'abord l'environnement de la commune dinaa ko mun a permettre ba comme képp koo xamante ji war nga mën a dugal sa loxo si Fatick, ni nga ko dugal. Je vais tendre la main, du ma xëy, même su laajee ma dem raam, dinaa ko dem ne la: ah président wala ak ku mun doon, ñëwal jàppale ma pour que ma liggéey sama gox.
Ñu mën a defar Fatick.
Ñu mën a defar Fatick. Ñëpp, même ñi nga tey, ñi nga xam tey ñoo nekkoon opposition di ma opposé wu, naa leen wax, parce que dama jàpp ne développement Fatick, pour mu am, il faut que tous les Fatickois booloo pour que dëkk mën a jëm kanam.
Mais est-ce que Malick Ndiaye amoon na lii di projet de développement communal?
Waaw, mooy li ma la wax rek, j'avais tout préparé, j'avais un programme pour Fatick. Tout a été fait. Te li ma wax rek la, maanaam ñun demuñ les mains vides pour accompagner le maire Makhtar Ba. Dañ ko soumettre suñu programme communal pour le développement de Fatick. Amoon ñu ci waxtaanal ñoo xam tey jii seen xam-xam ci loolu la. Dinañ ko proposer, te dama ko xam parce que jot naa liggéey ak moom, xam ne moom c'est quelqu'un boo xam ne nit kuy déglu askan wi la. Te vraiment li ñu jot a waxtaan tax na sama xel dal na bu baax ak li jot a am. Yaakaar naa ne le véritable changement de Fatick de 2022 lay commencer.
2022 lay commencer. Mu mel ni soo defaree projet de développement communal, tey xam nga ruq-ruqaat yi nga xamante ne war nañ ko mën a joyante fii ci région de Fatick. Te yan secteur la ñu mën a joyante pour ndaw ñi mën ci bénéficier wu bu baax a baax?
Waaw, mooy li ma doon xam ne dëkk bu nekk ak li fay métti. Fatick réyul, mais Fatick bëri na chômeur, bëri na aussi sous-quartier. D'abord il faut que loolu yooyu yëpp ñu mun ko quantifier d'abord, parce que le secteur informel dafay nasaxal économie. Te dama gëm ne aussi suñ toogee dugg ci comme ni nga ko waxee ci koñ-koñ yi, xool li nga xam ne tey jii mooy surtout Fatick, ku xool xam ne bëri na artisan. L'artisanat moom am na doole lépp Fatick. Te aussi boo parce que dañuy waxtaan, dama bëgg ñuy seetaan am si lu ñu si jëlee. Mu jakartamaan yi bëri nañ fi, mais ñu mën leen fexe ñu jéem leen créer un crédit boo xam ne tey jii dañ dem ba am seen oto, parce que dama xam ne jakartamaan du métier, mais tey jii ni commencé Jakarta dem ba am permis, dem ba am oto, as tuut bi nga am di ko yóbbu sa kër, loolu mën nañ ne lu mën a lu baax la aussi pour Fatick.
Mais jakartamaan ku ci mel ni Papis, sama caméraman bi, moom bu ñu ko wutalee lii di oto, wutal moroomam oto, wutal keneen ak keneen, ak jakartaay ni ñu bëree fii ci région de Fatick, ay oto rek lañ leen war a mën a wutal pour ñu mën a suqali dëkk.
Non, du ma ne oto, exemple laa la jox.
Mais.
Waaw, mais askan da lay déglu.
Waaw.
Te ñëpp dañuy bëgg Bénéficier ci sax sa xam-xam yow.
Li ma la wax la. Mooy li ma la wax rek. Suñu économie, il faut ñu relancer ko. D'abord le capital humain, suñu ndaw, il faut ñu former leen pour que suñu paree ñu mun a am fu ñu leen insérer. Te dama jàpp ne avec le centre professionnel bu am fi à Fatick, war nañ mun chaque 6 mois ay ndaw génn fa te xam nañ dinañ génn seen diplôme pour au moins suñu génne ñu mun leen insérer fenn. Parce que aussi nit ki, il faut mu am loo xam tey ji métier la pour nga mun ko dimbale. Soo gisee ma accentué wu fi Jakartamaan, parce que sondage bi moo ko defee dañoo bëri. Parce que li ma wax rek la, man sama programme, avant ma koy bind, dama def sondage, dama saytu askan wi d'abord, ma xam ne am nañ, bëri nañ ci lool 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 lool. Man ne nag il est temps que ñii ñu accompagner leen. Mais comment? Mooy li ma la wax. Ñenn ñi ñëpp ñu nekk chauffeur, mais ñëpp mun nañ jàng métier. Ñi nga xamante ji aussi mun nañ dimbale ba ñu am permis, ba ëllëg ak si bi avec le crédit bi nga xam te nar nañ ko mettre en place, ñu mun a am seen oto bopp di def leen ak leneen loo xam te dina mun a permettre que tey képp ku nekk un jeune Fatick ko amul suñu yaakaar ni nga mun a gis suñu sa bopp suñu projet boobu, waaw.
Am na solo. Mais yaakaar naa ni tamit Fatick am na yeneen secteur yu ñu mën a jooyanti, lu ci mel ni tamit tourisme bi. Souvent su may def émission, damay bëgg ñu koy génne pour nag ñu mën xam ne Fatick Sine Saloum am na, y a de quoi tamit loo xamante ne war nañ ci mën a waxtaan, war na mën a fasciner les gens de la localité. Mais ñi nga xamante ne sax nekkuñ ci localité bi, war na leen mën a fasciner. Tourisme local war nañ ko mën di def, waaye tourisme ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñëw di jógee yeneen i réew di ñëw, ëppale wuñ ñu ci tourisme bi fii. Nañu génn. Waa Sénégal dañu war di def tourisme local, di ko def si, di savourer, di xam ruq-ruqaat yi nekk ci fii. Xam nga Fatick, bu ñuy wax dañ naan yaatuwut, rëyut, mais problème bi mooy amul géej. Loolu lañ lay wax ci Fatick.
Xam ne képp ku wax tourisme Sénégal.
Te ku dugg biir région de Fatick xam ne xëy na ci département bi nga mën a wax ne dafa xaw a wow. Mais boo duggee ci Fatick, région de Fatick ak lépp, tu es fasciné. Yow tu es trop content ci ni ngay gisee Fatick ak yooyu noonu. Trop de ressources yu ñu war a mën a développer yuy jëmale Fatick kanam.
Fi côté fi nga wax ni fi nga daanele, parce que képp xam Racine Sy xam ne lépp loo xamante ji wàllu tourisme la, moo ko jiite Sénégal. Kon mën naa ne benn mën naa sol casquette ambassadeur Fatick ci côté boobu, parce que ni nga ko waxee la, Fatick dama ne ville boo xamante ji mën na développer à partir du tourisme. Parce que Medina Baye mënoo fa dem sans pour autant nga jaar Fatick. Les îles sont là. Tey jii am nañ benn kii boo xam tey jii suñ ko doon toppatoo, te loolu yëpp war nañ ko mën a gën a élargir, parce que bientôt le port de Foundiougne. Kon dama jàpp ne avec ce secteur vraiment emploi yu bëri mën nañ fi créer. Te ni ma la ko waxee rek, kooku dinaa ko def un défi personnel. Dinaa ci waxtaan ak ki nga xam ne Yàlla moom la dënk le tourisme Sénégal, muy Racine Sy, nekk sama leader. Parce que ma wax man leen moom ma ñor muy Fatick. Man benn adversaire laa am. Man jàpp ma ne sax ñi di xëcc ma ñi ma jàpp ay adversaire, mais benn adversaire laa am, muy le sous-développement. Te incha Allah rabbi lépp loo xamante ni mun nañ ko def pour mun a permettre les investisseurs ñu mun a ñëw investir bu baax ci secteur, parce que tey jii su Fatick développé, vraiment ñun ñëpp ñoo si kontaan.
Tey lan mooy projet futur yi ci pour kii di Malick Ndiaye?
Suñu projet bëri na. D'abord fu may njëkk mooy l'environnement. Buñ nañ dem ba tey jii suñu dëkk bi ñu def ko une ville verte. Te vraiment depuis 2 ans maa ngi suivre nit ñi, maa ngi ciy participer aussi, que nit ñi léegi ñoo ngi fonk reboisement. Suñ jógee si loolu mooy la terre, parce que dañoo dëkk si dëkk béykat te am nañ suuf. Kon war nañ mun a accompagner Les paysans avec de moyens yoo xamante
Mais monsieur Ndiaye, est-ce que suuf des na ci région de Fatick?
Waaw, suuf suñu problème nag, parce que Fatick daanaka suuf si jeex na. Mais li ma wax rek la, mais loolu yëpp revient au maire, revient au ministère, revient au président de la République, pour que ñu mun a waxtaan ak yeneen te nga xamante yeneen ville ñu seq. Ñu mun ñu permettre que Fatick ñu mun a amaat yeneen suuf yoo xam te dinañ ko, non seulement suñuy ndaw ñi nga xam te ne màgg nañ pour am kër dinañ ko am, ak ñi nga xam te ne bëgg nañ dugg si mbirum mbéy, ñu mun leen permettre ñu am ay tool wala ñu mun a am ay hectares yoo xam ne dañ fa mën a def loo xam ne tey jii day andi développement.
Tey foofu la ambition monsieur Malick Ndiaye yemagum. Dañ lay daal di bàyyi rek nga def am njàngat ci ndawu Fatick yi, waaye surtout ban message nga leen di jagleel ñoom ñi nekk fii ci région de Fatick?
Waaw, nu may wax yow ni, vraiment j'ai le cœur meurtri, parce que li xew fan yi passé, vraiment rafetlu wuñ ko, parce que li ñu xamoon le Fatickois, surtout les jeunes Fatickois, mooy d'abord njàmbaar, mooy yar, mooy am jom ak teggin. Te ak lu am fan yi passé, muy saagante, ñii di wax ay wax yoo xam ne mënu ma si jaaraat sax, xamuñ ko woon le Fatickois. Kon ma leen di xamal, leen wax ne aussi li may wax rek, je vais lancer un appel aux jeunes, di leen wax rek ne leen li fi jot am fan yi passé, vraiment rafetluñ ko, parce que képp xamoon tey jii Fatickois, si luñ ko xamoon mooy yar, luñ ko xamoon mooy am jom, luñ ko xamoon mooy am kilifa. Te luñ seetlu mu doon xew ci réseaux sociaux yi, rafetluñ ko, saaga yi, yenn sutura yi ñu koy uñi, loolu kenn xamewuñu ko. Mu leen di ñaax rek, leen di wax muy Malick Ndiaye en tant que leader. Man de samay ndaw dama leen mos a wax ñu attaquer un leader, samay ndaw dama leen di mos a wax ñu saaga un leader, parce que dama jàpp ne képp koo nangul teefam doo mos a nekk kilifa, te képp ku bëgg jiite aussi da nga ñu jiital doo mos a jiite. Te dama jàpp ne lépp lu ñu war a am aussi dañ ko war a am ci waxtaan, ci discipline, pour ñu mën a sóor ëllëg, xam ne suba am na. Mais nekku na tey dama nekk ak Maguette rek damay xas Papis, kenn xamul suba luy xew. Te dama jàpp ne maanaam yar dafa am solo ci askan. Mu leen di wax rek tamit ñu bàyyi yenn ñuy def, ñu mën a xam ne mbir mi seen mbir la. Politiciens yi ñoom lañ yaakaar, mais tam yaakaar bi yëpp ci ñoom lay mujj, parce que kenn mënul wax développement sans jeunesse.
Est-ce que du jeunesse bi ñoo bëgg tamit ñu jàppee leen noonu ba tey comme ay marionnettes? Ndax da ngay gis jeunesse bi di xeexal benn leader boo xamante ne tôt ou tard day rejoindre ce que la volonté du président de la République. Mu mel ni ñaawo bi dafa mel ni jaru ko fi.
Waaw, mooy li ma wax, lépp day jeex. Te yi muy war, y a certaines décisions yoo xam ne militants yi sax duñ ko fekkee, ci kaw lay xewee. Moo tax dama ne soo nekkee ndaw da ngay yeew, da ngay am fulla, da ngay am fayda ak leader bu mu munti doon. Képp ku la bëgg woo si lu ñàkk fayda, nga ne ko an sa doom, suñ la moo ngi nii, nga ne ko kañ dem, mais soo gisul delluwaata nga toog seen kër.
Surtout am na solo. Bàyyi la rek nga daal di tàggatoo, bu ko defee ñu daal di jeexal émission bi, ndax on est à terme de notre émission.
Merci beaucoup Maguette si émission bi ma dalaloon, mu nekk Sans Filtre, di xewe si Déclic Média. Di la wax rek ne am nañ contentement lool bi ñu mën a permettre ñu leeral yenn point yoo xamante ji jotoon na Fatick, waaye xam nga si ñun, suñuy mbokk ak suñuy kilifa. Di wax rek ne vraiment képp koo xamante ji nekkoon abonné Déclic Média, demal nga bës ci bouton j'aime wala bouton bu ñuy abonné, Dina la mën a permettre lépp loo xam ne tey jii day xew ci Fatick ak Sénégal, ni nga bokk ci ñi koy njëkk a xam, te dara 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 du la rëcc ci actualité Sénégal. Di gërëm aussi sa caméraman, ñoo ngi koy jégalu ci taxawaay bi. Taxawaay bi yàgg na, métti na, mais lii yëpp leen rek moo ñu ñor, muy askan wi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Émission Sans filtre. Sans filtre nag, ñu mën ko tënk rek ci wolof, muy émission bi nga xamante ne amul na boo lépp la ñuy daal di waxtaane, teg ko ci table ji. Bu ko defee nag, mbokki téléspectateurs yi xam ko. Waaye ñu ngi xaar nag suñuy mbokk téléspectateurs followers yi, ñu ngi leen di xaar nag ci ay commentaires, surtout commentaires yi ak suggestions yi, ñu ngi leen ciy xaar bu baax a baax. Di leen wax ni nag seen présentatrice Maguette Mbaye moo ci doon ànd ak caméramanam kii nga xamante ne moom mooy Papis. Papis, yow itamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal également suñu invité mu nekkoon nag ganu Sans filtre. Moom nag Malick Ndiaye, ci tënk rek, mooy koo xamante ne dafa rallier vers li nga xamante ne moom mooy APR. Suñu nee APR nag, dañu naan maire bi nga xamante ne mooy maire sortant Matar Ba, moom la àndal ci liggéey bi. Gannaaw ba mu amee mbébét nag doonoon candidat à la mairie de la région de Fatick, mu moom itamit xoolaat ni rek jeunesse bee ko ñor, mu daal di ànd ak ki nga xamante ne moom le président bëgg a teg ko fi. Ñuy jaajëfalaat képp ku ñu doon seetaan rek ci Déclic Média Group, di leen kontaane bu baax a baax.